Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbaleex yi gonjoox. Wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglu, sama xol bi jeex na tàkk ci li ma découvrir. Yëgle kaay gi di Libération naan man moom kay ñëpp sëngéem. Waaw, jaaxle jome jomet kay la ñu def. Ma ne ko nga ne mu ne ma mbirum xale bi nga xamante ne 2 at képp rek dong la am, ñu fekk ko mu faatu ca Kanel. Ma ne enquête ba xóot na ba nu gasee. Yëgle kaay gi naan man lan ca su lay yéema ne te doy waar. Ubbil yéene kaay bi ci enquête gi lee. Xale bu ndaw bi am 2 at ak yaayam tëddoon ca ëtt ba ngir daw tàngoor wi. Yëgle kaay gi naan man moom kay dañ doon féexlu. Ci naka noonu bi ñu nelewee la yaay ji daal di jóg ni day dem ca néeg ba, daal di jëli li nga xamante ni moo di aw téléphone am. Yëgle kaay gi ne naka la dugg ca néeg bay jël téléphone ba, bi mu génnaatee xool gisul doom ja. Wópp pëp. Te kat lu tax mu baan ko ca ëtt ba dem jëli téléphone ba mooy doom ji da doon nelaw. 2 at képp rek dong la am. Ndekete ay samba boy, ay samba sugur gay, ay ball puy de yu tekkiwul tuus jaar nañ fa. Jël nañu ko yóbbu ko, muy wër di seet di kunkuni, di seet di kunkuni. Yëgle kaay gi ne ba naka la gisee ki nga xamante ni moo di doomam ji am 2 at képp rek dong, ñu summi ko ba mu set wicc ci ginnaaw génn kër. Oh, lanu ko def métti na. Yëgle kaay gi ne des koo sàkku laa wax ay yooni yoon. Moo ñi def lii le xanaa danoo dof, xanaa xamuñu ne kii gone la. Yëgle kaay gi ne moom kay lan ko defa métti, yéeme te doy waar. Nanu ko sàkkoo ba noppi daal di kaarindi de del kaa xoj. Yëgle kaay gi ne ba mu faatu. Naka la nit di mën a tiimee gone gu ndaw gu am 2 at di ko def lii le? Lii métti na, lii bon na, lii ñaaw na. Waay leen takk der yi jàppee gendarme si. Yëgle kaay gi ne ñoom ñett ñi nga xamante ni ñoo jëf jëfi ball puy de ju bon jilee, mujj nañu nangu ne ñooma. Defeere nañ leen, dañ leen di tëj de ba damm ca caabi ja. Ñu leen di toppee association de malfaiteurs. Yëgle kaay gi naan man ak sàkku téef goo xamante ni laa wax des koo def ci aw mineur ba noppi daal di kaa faat, te xale ba sax yow amul 13 ans. Lii lañ leen di toppee. Lii bu ngeen ci rëccee ma xam ni mbër ngeen, ay ball puy de dëgg ngeen. Ba ma dalee di àddu ngeen may dégg ba néegi ni musuma àddoo lu ma naqaree nii. Waaw, enquête baa ngay wéy di dox ci mbirum ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Ba mi nga xamante ni mooy étudiant bi nu faatoon ca université ba. Yëgle kaay gi de ñetti agent du COUD placé sous contrôle judiciaire. Moom kay jàpp nañ ci ñetti nit yow ña nga xamante ni ñooy liggéey ca COUD. Yëgle kaay gi de mer la ñu def ba futu de ndax ñàkk a rafet lu doxalinu enquête bi lee. Ma ne ko nga ni ñu naan Abdoulaye Ba mii di ab étudiant ak faatoom gi lee, lan moo tax ñu jóg rek daal ni ñun ñooy coupable yi? Nous ne serons pas les coupables désignés. Ñoom nag yile kàddu ñu ngi ko xamle te naan du ñun. Ginnaaw bu ñu jàppee ñett ca ñoom, fi mu toll nii nag placé nañ leen sous contrôle judiciaire ñoom ñett. Levé yëgle kaay ni ma may ma ñëw. Ma ne ko nga ni mënu ma ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, juróom-ñeenti gaalan fa jàpp. Am na fi yëpp ñu leen di toppee mbirum borom ñaari tur yi lee. Direct News ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Ma ne ko nga ni mu ne ma ginnaaw 5 weer bi Abdoulaye Ba mii di aw étudiant faatoo ca fa nga xamante ni moo di ca jàmmaarloo ya amoon ca université ba, waa université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay Jal Diop ñoom ci seen jëm bopp nag jaaxle la ñu def ndax ñett ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ca ñoom. Waa kuddu nee ñu lu tax ñu ñuy jàpp moo ndax ñun ñoo fi dugal takk der yeeg lacrymogène yi. Ñoom ñett daal nga sous contrôle judiciaire. Anu jàppoon ca mbirum Farba Ngom mi lee. Yëgle kaay gi naan man garde pénitentiaire ba téléphone ba. Yëgle kaay gi naan man kooka itam mëcc nañ ko mu ñibbi ca këram, libre na. Nawataani wattu leen. Yëgle kaay gi naan man am na benn jeune bu am 18 ans bu nu faat ca fa nga xamante ni moo di ca Kaffrine ci aw football. Jo jamono ceeb bi ni xas ci dëkk bi, baykat yi wër ku nu ko jaay. Yëgle kaay gi naan man coowul politique ni combaay jonge ci réew mi askanu sunu gaal. Sage yi daal di jóg jox dëgg ka nga xamante ni moo di président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci kaw Ousmane Sonko ginnaaw recours ba mu dugal. Député yi ci jëmi boppam, loi bi nga xamante ni moom la ñu adopté woon, mani sage yi waaw ñoom set invalidé nañ ko, mbir ma jàllul, dàq nañ ko. Aïssata Tall Sall ni ca tonn te naan gis nga majorité ci jëmi boppam waa mën nañ koo tudd de naan mbooloo mbooloo, waaye nag taxul mu nekk loi déedéet. Conseil constitutionnel bi wax na nag waa Pastef, rappelé leen, xamal leen ni leen nekk majorité warul tax ngeen def lu leen neex di bum di bummi. Ousmane Sonko nanguy dogal ba pare nag daal di convoqué membre yu bureau yi lée ngir amal aw information. Ba APR nañu kontaan nañu. Yëgle kaay gi de Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak APR kay ña ngay tàccu ñi nga xamante ne ñoom ñoo de sept charges yi lée. Lii nag la ñuy wax dëgg-dëgg baptême de feu boo xamante ne maître Moussa Sarr mi nga xamante ni mooy ministre bi ci jëm boppam validé na ko, réussir na ko kay. Enquête loo wax mu ne ma les sept sages freinent Ousmane Sonko. Man ka fi mu toll nii kay dañ koo téye ni ko taxawal, déedéet, lii mënul jàll waay. Ginnaaw recours bi nga xamante ni moom la président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal, ñoom nag la ñu gis moo di mbir mi ci jëm boppam respecté wul article 82 de la Constitution. Vote ba nun ko def, ma ne ko dañ koo bloqué. Ousmane Sonko loo wax mu ni cette décision s'impose à tous. Waaw, convoqué na bureau assemblée ba de. Coalition Diomaye ña ngay jubilé nag. Yëgle kaay gi naan man waa Macky Sall këram am xel mu dal ci mbir mi la tey kontaan. Su ay yëgle kaay loo wax mu ne ma ñii assommé nan Ousmane Sonko waaye taxul mu nekk kaawo de. Chetët sursu am ma ne ko.
Ko mu ne ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu toll ni tembe mbedd mi, est-ce que méré wunu ko? Grève générale gilée ni ki tey jilee, le gouvernement juge illégal le mot d'ordre du FSDT. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu liggéey ci réew mi, askanu sunu gaal, di xamal ña nga xamante ne ñooy grève naan leen dàkkal leen ko, dinañ ci jël ay dogal, dinañ lijjanti fexe ba ñi nga xamante ne ñoo doon liggéey nu dàq leen, ñu delluwaat ca seeni poste. Point ak yëgle kaay de, li ma la mën a xamal mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye gagné na premier combat am, waaw, première bataille am contre Ousmane Sonko. Te naan ma c'est la première fois guléet Ousmane Sonko accepte décision justice. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma Conseil constitutionnel toor bi assemblée lañ ko jox, bloqué nañ vote ba, rejeté nañ ko kay. Les Échos loo wax? Mu ne ma sage yi ñoom juróom-ñaar ci jëm boppam dañoo ànd maase booloo mbéj ki nga xamante ni moo di député yi Pastef yi lee gifle ba kay dal na. Ñu wax ci leneen, wàllum tàggat yaram. Laata boobu, yëgle kaay gi di L'Observateur naan man xoolal ma ñii rek. Ma ne ko lu ñu def? Mu naan ma ak gang la goo xamante ni laa la wax ñaar lañu di ay wëyu yoo xamante ni xam nga lu leen tax a jóg, di wër kër jigéen ñi nga xamante ni dañoo ami koppar te riche lool, di séq ak ñoom, ñu leen di fay par 10 000. Yëgle kaay gi ne ñoom kay réglé wunu Ndakaaru Njaay jal jóob, kër gu koo gis jigéen ndong di fa dugg. Yëgle kaay gi naan man dëkk fa riche am alalam, daanaka ñii ñoo fay dugg kat, ñoom femme riche dong la ñuy liggéeyal. Lu ma la mën a xamal daal mooy nanu ñaar ca ñoom. Wàllum tàggat yaram, Edouard Mendy génn na wax na, moom mi nga xamante ni góolu la ci jamono ji nga xamante ni fédération bi laa la wax ña ngay bëgg a sanctionné Papa Gueye. Edouard Mendy génn wax te naan Sénégal ci jëm boppam daa mérito am fédération bu capable boo xamante ni war naa mën a jël li nga xamante ni moo di échec yi mu def ko leçon, leçon yi mu def ko victoire. Edouard Mendy nga naan nañu jël dëgg gi teg ko ci table ji donte day gaañ. Sunu dëkkandoo yi ñibbisi na ñan waa Maroc. Yëgle kaay gi ne France gagné na leen, dem na demi finale. Waaw, waa Belgique genn gan doon dajeel ñoo waa Espagne ñooy daje quart de finale tey à partir de 19 heures. Da ngay seet lii rek, kon nii nii ñoo war a na football quart de finale, ndax Belgique noo leen man foofu bu nu góorgóorloo ba yëg si fii. Waay waay, bu doon ñu ne ñu romb filee ñu mënoon a finalu mi ngoog. Doy na waar, saa soo ko xalaatee sa xol jeex. Sëy laatir bu baax rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Merci beaucoup à tous et à tous. Ah, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, jaajëfal nañ leen. Bégee Serigne Abdou Salam Sarr, sama waa ji, borom tegtal ak jàmmoo. Ah, le 17, waaw, le 17, le 17 mooy àjjuma. Àjjuma foog naa mooy le 17, ah, le 18 ak le 19 yëpp ma nga ca Touba Mbëbërel, Touba Mbëbërel, Touba Mbëbërel fa la ne. Waaw kay, ñàkk fa doon laajte ca Touba, sëñ bi ñëw na, borom tegtal ak jàmm ñëw na Touba Mbëbërel. Waaw, ay ca ay ca ay ca moom na ñëpp buur dem wuti ko. Fajkatu aajo la, jàmbaar la. Résultat yi mu def ci big yi nag, yow big yi, big yi, ah, man boog ñi ma joxoon big ñépp, 10 big joxe naa ko, 10 big, 10 big joxe naa ko. Yaa ngi dégg? Waaye ñi ma joxoon big ñépp, ku ci amul d'office jàll nga deuxième tour. Walla asim ciy borom tegtal ak jàmm te d'office yi ëpp. Ah, mooy jàmbaar sama waa ji, maa ngi koy bigi bu baax a baax a baax a baax. Groupe soppay Fall Damel bi 78 la 453 48 86. Ñu jaajëfal ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Pape Thiaw day ngénte suba ak jàmm la 11 ca sew xay. Groupe soppay Fall Damel gépp a ngi koy waajal. Ah déet, dama cay teew nag, faaw nu teew ca. Waaw kay, ah déet, dan cay teew nag, faaw rekk kay nu teew ca nag. Waaw kay, waaw kay, waaw kay, bàyyi mi nga. Kon soppay Fall Damel, ku mën a ñëw rek, maa ngi koy sàkku ci yow na nga ñëw nu àndee ko nag, ndax Pape Thiaw ci groupe bi la bokk te jàmbaar la ci liggéey bi. 78 la 453 48 86. Ok mbokk yi, ñu jaajëfal ku ñuy bàyyi xel, ku ñuy bàyyi xel ku ne rek ci biir réew, bitim réew, waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, yàlla na nu Yàlla saxal ci ndam ñun ñëpp, yàlla na nu Yàlla defal tawféex, saxaadatu daaree ni. Waaw kay. Ah, man de sama xalaat maa waaru tey bii, bu ma ko xalaatee rek sama xol bi jeex. Mooy li ma tàmbalee sama revue de presse bi. Man daal nit man nan la mën a tiimee gone gu ndaw gu am 2 at di ko def jëf ju bon ji? Man daal loolu mooy sama question. Man gone gu am gu ndaw gu am 2 at, moo yaayam ñu tëddi nelaw, yaay ji dem jëli téléphone am, nga ñëw ni ko coppet yóbbu summi def ko lii. Ñun ci ban dëkk la ñu ne? Ban dëkk? Bàjjen xujja, sama xol bi jeex na tàkk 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 ci lii weet. Man de lii man mënuma koo gëm sax nag. Waaye li nekk ko mën a defee nag, gone gu ndaw 2 at képp. Ay non non, waay non non. Gars yi, man maa ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm. Xalaasement waar bi xanaa nu teg ko. Waaw, nan ko teg rek. Coowul suuf lu fi amoon weer ci ginnaaw, mbokk yi, maa ko indiwaat ngir gën a Bàyyi xelloo xel ci askan bi, ci ñiy jëndee suuf ak itam ni leen di jaayee doole, nekk na loo xamante ni lu doy waar la, loo xamante ni gouvernement gi war na ci bàyyi xel. Teewlu leen.
Sama kër la woon, maa ko moom, maa ko luy woon ak samay locataire. Biñ ma yee daan ne dañuy daaji kër yi, joxuñu ñu këyit, yëgaluñu, dañoo yeew faj kii rek, ànd ak seen UG ak seen i policier, wut seen i ay booy fay leen, ñuy daaji kër yi. Bi ma génnee di woote, avant may duggaat ci sama néeg, gis naa ñu génne samay bagage, ba am na sama bagage yoo xam sax réer na ci, réer na, ndax ñoom dañoo jëloon seen xale yu génne ay bagage. Bi ma génne di leen nit noonu daal la ko ñëpp gisee. Xëy nañ jaay na nit ñi doole, toj seen i kër ci loo xam ne am indiwuñ ay kër, defuñu dara.
D'accord, mais mën naa xam fii fan la exactement?
Fii mooy Thiaroye gi day kaw. Waaw, ginnaaw police Thiaroye mën nañ ko wax.
Depuis ñaata temps ngeen fi dëkk?
Fii man maa ngi fi dëkk di am naa fi 10 ans.
10 ans.
Mais ba kër gi nga taxaw nii, am na ñu fi dëkk 57 ans, 1957 ba léegi lañ fi dëkk. Waaw.
D'accord, fii da ngeen fi jëndoon tabax fi wala nu mu fa demee sax?
Waaw, fii nii man sama papa moo ko jëndoon bi muy dund. Bi mu gaañ ci nañ ko doon.
En quelle année?
Man sama papa mi ngi ko jënd 98.
Da ko jënd.
Waaw.
D'accord, léegi nga tabax ko depuis ñaata temps?
Depuis 98 ba léegi ñu ngi fi dëkk. Depuis 98 ñu ngi ko loué. Man maa ngi fi dëkk 2014 ba léegi, man fi laa dëkk.
D'accord.
Waaw.
Ndax am ngeen ay acte de vente ak yooyu noonu yëpp?
Waaw, acte de vente amoon na ko, mais bu dee titre foncier bi, gis nga école bii nii ngay gis nii.
École bi, waaw.
Titre foncier global la woon.
Ok, d'accord.
Ab famille comme am ko dagg jaay. Léegi nag ñoom ñu dem ba ci biir, ñu def ay njublang daan ne waaw, ñu boole bëgg cee boole lépp. Xam nga fii day uf tali beeg yooyu noonu, ñu def seen njublang.
D'accord, mais ñoom bu ñu ñëwee, lan lañ la wax exactement moo waral ñoom ñuy toj kër yi?
Ah, nee nañ ni seen titre foncier la bokkoon, sa seen titre foncier ñoom joo ko jaay 1957. Am na maire bu dëkkoon fii nii, bu ñëw mën na laa wax ki ko jaay ak lépp ñoom.
D'accord, kan mooy réclamer espace bi? Borom école bi moo koy réclamer?
Bon, waaw, bon, école bi ñoo ko réclamé. Waaw, série, waaw.
Ñoom bi ñu est-ce que war nañ leen kayit bi te wane ne ñoom ñoo ko moom wala dara?
Déggoo li ma tey bi ñu ñëwee, nangu ñoo jox kayit, joxuñu ñu kayit. IC bi nangu ta wax ak man, avocat bi nangu ta wax ak man, koo ci wax mu ne la du ma wax ak yow.
D'accord, ñoom ñaata kër lañ fi toj?
Fii tey ñaari kër lañ fi ak garage mécanicien bi yëpp. Gis nga garage mécanicien mën na ay huit kër boo xoolee bagage yi nekkoon yëpp, am na ñu fi nekkoon ay tapisserie. Garage mécanicien dañ koy loué, am ñu fi liggéey, ay tapisserie amoon na fi, menuisier bois, mécanicien, lawbe, ñëpp ñëpp ñu fi woon di fi liggéey, di fi daan seen doole. Ñu xëy rek yëkkati leen ci noonu.
Amul benn papier boo xam ne présenté nañ leen ko?
Non, ñoom bu dee papier tamit ko dañ ko téye, dañ ko téye. Ñoom li ñu fi ni tey bi ñu ñëwee joxuñu benn papier. Tey ña nga nee ne nu ngi ñoo wax ak ñun. Bu ñu nee di wax ak IG bi, du nangoo wax ak ñun. Suñ demee ci maître Tine lañu wax, mooy seen avocat. Dem naa di wax ak moom, nu ngi wax ak man ba policiers yi sax ñoo ma téye.
Waaw. D'accord, mais est-ce que avant lii di xew, ñoom ñëw nañ ne leen da ngeen fiy jóge?
Non, avant lii dañoo defoon benn procès 2014. Mi ngi nii, kayit yaa ngi nii, almoon la. Mi ngi nii 2014 bañ gañoon ñun, bañ gañe procès bi ñun. Gis nga mi ngi nii 2014, waaw.
Papier pour lan la, papier lan la exactement?
Bi comme ndax ñoom dañoo waxoon ne ñoom fii seen titre foncier la bokk, ñu dem ak ñoom tribunal Dakar, bañ joxoon ñu kayit bi ba nga xam ñu ñoo gañoon procès bi. Xam naa ne ñoom seen biir dañoo jaar ci suuf def ay njublang sénégalais rek.
Kayit bi moom lan la wax?
Kayit gi boo xoolee mi ngi nii, boo ko liiree da ngay gis xam ne ñun procès bi ñu ñoo ko gagné 2014.
Fa demee yóbbu ngeen ay preuve, yóbbu seen acte de vente?
Waaw, ba gagné.
Mais te la moo waral nag ñoom ñu wëlbatiku ñëw ne ñoom ñoo moom terrain?
Waaw, xam nga dëkk bi moom daanaka ni ñu wax dëkk bi, waaye ba léegi nekk bu dëkku yoon, ndax jaar nañ ci suuf jaar xam luñ def, ñëw nee nañ ñu ko wax sax commandant moo leen jox ndigal, mais ñoom ñi ñëw fii ba léegi kenn nu te wax ak ñun askan wi. Koo ci demal wax mu naan day daan demal ci keneen, nga dem ci keneen mu dongo mu ne du ma wax ak yow. Boo nee bëgg a xaqatoo ak ñoom, police yi téye la.
D'accord, instant bi nag nan la ngeen fas yéene def? Am ngeen avocat boo
Ah, fi dañ ci topp rek, ndax dëkk bi dëkku yoon la, waaw.
Mais kër gi nga xam ne toj nañ ko, boo ko doon estimé ñaata la kër gi ak lan la woon exactement?
Kër gi nekkoon na fenn foo terrasse bu amoon 11 chambres.
11 chambres.
Ay locataires nekkoon ci. Waaw.
D'accord, lépp lañ
Lépp lañ daajaxan bi ñuy toj sax, am ñi fi looy woon ñëpp dañoo xëyoon, kenn ñëpp dañoo xëy liggéey. Man lañ fekkoon ndax 7h30 la, waaw.
7h30 lañ.
7h30, 7h30 lañ ñëw lañ tante. Man sama néeg ubbi ndax boobu man julli naa fajar ba tëddaat. Ma julli fajar ba tëddaat, damaa jékki-jékki am lu ma sentir, ma génn gis ay trois policiers, ma xool laa gis lu mat six policiers ñu ànd ak UG, ànd ak ay ma tax gis ay lu mat ay 15 booy dugg ci kër gi. May leen ay génn ne loo leen def. Ma commencé xerte, ñu ne ma dañuy toj. May leen lu tax? Ñu ne ma comme commandant genre yooyu ñu wax. Après ci laa génne di woote, di woo samay kilifa. Ma ñëwee fekk ñu koy commencé génne samay bagage. Ba léegi nii samay bagage am na yoo xam ba léegi gisuma ko, waaw.
D'accord, mais est-ce que am ngeen avocat boo xam ne woo ngeen ko pour moom mu mën a
Waaw, ñun amoon nañ avocat bu ñu xam moom lañ mun jëloon, mais tey dañ ne dafa demoon kii Ndar, dafa dem seel, waaw.
Ok, d'accord. Instant lan ngeen fas yéene def?
Ah, instant yi fi doo ba dem ci yoon rek xool ba xam, ndax xam naa lii, xam nga lii métti na. Fekk koo xam daa dëkk këram ay at, nga ñëw jaay ko dool ñibbi.
Boo demee ci yoon te boo demee yoon jox la dëgg kay.
Waaw.
Ba pare ñu xëy suba 7 heures jox la benn avertissement boo xam ne dañ ne la jox la délai. Génn xëy xëy rek génn, au moins nit respect bokk na ci. Léegi bokk na respect au moins boo xëyee suba doomu aadama. Bu fekkee nit ki da nga ko war a génnee, nga xëy suba nga yee ko, nga xëy rajaxe këram. Instant bi ñoom tey ji kenn mënu la wax ñoom fan lañ war a mën a fanaan, wala dañuy fanaan di kër jàmbur ci réew moo xam ne exemple fi ñu toll nii ci àdduna bi. Réew moo xam ne dañu réew droit la. Normalement nit ki boo koy génn ko war a avertise au moins donte ay quelques jours mu préparé, mu xam ni kat wax dëgg Yàlla dana mën a préparé ay bagages ay nag, waaye xëy xuba yee ko joxoo ko benn kayit. Man ñii samay jarbaat lañ. Bi kii Mbuur la jógee, dafa ñëw léegi sama place, mu jógee fa ñëw. Bi ma ñëwee, damaa laajte commandant bi, ñu jox ma commandant bi. Commandant bi sama grand bi doon wax ak moom, wax naa ak moom téléphone, mu joxoñu ci huissier bi pour ñëw ci huissier bi pour mu ni ko moom instant mu wax ak moom, mu lànk bañ a wax ak ñun. Même laaj naa ko turam sax ak ban cabinet la nekk, mu lànk lànk. Léegi après ci laa mujj mënuñu xuma nee na xuma kan moo ko mënuñu naa ñu dem ci maître Tine, xuma maître Tine xuma, mais ñi ngi ñëw fi, ñu ngi koy wër fii, mais gisuñu ko, xuma dafa ñibbi, xuma nangam.
Gisuloo maître Tine?
Waaw.
Maître Tine mooy kan exactement?
Mais moom moo ñu ko
Benn femme bu jigéen la, mais nu mu toog ak man ba léegi moo egg nu mu toog ak
Waaw, loolu
Moom lan la exactement?
Mooy avocat bi, mooy avocat bi.
Mais loolu la kenn xamul lan la, parce que xam nga lan lañ mën a comprendre mooy bu fekkee nit ki da nga toj këram, normalement damaa jàpp ne war nga koo mën a, boo ko avertissé woo ko benn, war nga koo mën a jox këyit au moins.
Benn kayit boo xam ne wane ne ñoom ñoo moom fi wala que ne ñoom ñu ngi nekk ci
Déedéet. Ci suba ba tey dama jóge fële ñëw fii di xaar, dem naa ci commandant mu yabal ñu ci huissier bi, ma ñëw ci huissier bi, jaabante naa fa ñaane maa moom sax, xam naa dem nañ bay waxtaan affaire bi, xam naa ne mujj naa ko soof sax, parce que damaa lànk bañ faa jóge sonal ko pour exemple tey pour mu wax ñu lu leer quoi, mu jox ñu kayit. Léegi moo ñu bàyyi fii, parce que bu leeroon moom bu ñu joxoon kayit amul problème, mën nañoo dem, bu bàyyi ñu dem ak moom ci yoon.
D'accord, mais Nag yéen a ko gagné procès bi exactement, yéen ak kan la woon?
Lu ñu yoon may ñu jël. Non, ñun ñëpp fii ñëpp ñoo doon dem ci yoon.
Ak kan ak
Histoire boobu ak mooy borom école ñële.
Ay sœur ñoo leen Ay sœur la.
Waaw.
D'accord, ñoom est-ce que ñoom wane nañ papier bi wane ne ñoom ñoom?
Ah, mais ñoom yàgg nañoo dem ci yoon ak ñii ñuy dem ci lañ doon joxe papier di jox ñi dëgg, mais mënoo xëy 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 au moins man moom d'accord, bu fekkee yow yaa nekk ci dëgg am nga sañ-sañ sa alal nga jël ko, mais nag doomu aadama nag wax de respect bokk na ci nit, mënoo koo yee xëy rajaxe këram ñu jël sàcc seen i bagage. Loolu laa xamul fu muy tege. Nga ñëw ci ñi ko def, kenn du wax ak yow, koo jox téléphone mu ni du ma wax ak yow, koo wax ak mu ni du ma wax ak yow, loolu laa xamul lan la.
D'accord, sœur yi ñoom ñoo jaayoon fii?
Non, ñoom lii terrain bi yàgg na, yàgg na. Ñii seen papa ñoo moomoon terrain bi, ñoo moomoon terrain bi. Ñoom bi ñu fi dëkkee yàgg na, bi ñu fi dëkkee yàgg na trop, terrain bi yàgg na.
Ko jaay terrain bi?
Seen papa.
Ñoom seen série ab famille la ñu woon, am ku dagg jaay.
Kan moo jaay fii terrain bi?
Waaw, xam nga lii dafa nekkul ab tool, ab tool après mu nekk ab famille, am kenn ci famille koo xam daa dagg jaay. Bi mu daggee jaay par dellu France, bi mu daggee jaay ki nga xam dëgguñu ko woon jaay, moom côté bële moom moo jekki-jekki nag, xam nga rek fii moo gën a féete, mu ne moom lii ci tool bi la bokkoon, waaw.
Ana ki leen jaay terrain bi?
War nañ koo mën a lijjanti. Mi ngoog à demain incha Allah, jërë ngeen jëf.